Njabootam jaamu Yàlla.
Non kay, yow yaa am problème mu ay jëkkër, man awma problème mu jëkkër ak sëy. Non, man waxee ma foofu. Xam fa laay waxee que mère bi mu nekk ci jàmm ak salaam. Mais non kay, imagine toi leen tey bu amee arrêt cardiaque ci mbedd mi, man fan laa jëm?
Yow ma jur la, nga dem ba ma lay maye, balaa ma lay maye duma la laaj ndax xam ki ma lay may, ndax yow xam nga jikkoom bu baax a baax.
S'il te plaît, dama la ko ñaan rek, bu ma gisee Anta amul benn problème. Yow sama xarit nga, mën nga ma comprendre.
Te sa xarit la, Anta sa lan la?
Sama rakk la.
Maxtaar, man ngay waxal de, man sa jabar. Lenn nag laa lay xamal, sonn naa, tàyyi naa, dama mar si turu Anta boobu ngay tudd.
Li ko dal lépp yow la. Sama doom ji tëdd fii sonn bay bëgg dee. Xoolal, damaa nekk ak samay nawle ci biir te ay malade laa yor, te lu ma wax ci seen pexe nag dafa yeyagul. Waaye bu ngeen amee li ngeen bëgg du ma yem fii. Waaye nag fi ngeen ay xoolal, xam nga lu ma bëgg, bàyyi ma, bàyyi ma.
Laaju ma ne tëjee sa gémmiñ gi, tëjal sa gémmiñ gi. Violeur bi, wuyu bee, bandi bi, caga bi, imbécile nga, bandi nga. Waaye tey ngay gëj a violé.
Waa ndiit, yaa ngi exagéré.